القرآن كلام الله، ما أروعه ما أحلاه، ما أصدقه ما أعذبه، ما أجمله ما أبهاه. القرآن كلام الله، ما أروعه ما أحلاه، ما.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala alfatixi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy wëlis te dara manta doy wëlis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen nidaatu Rahmaan. Démb ñëwoon na ak yow ci yaa ayyuhaa allaziina aamanu shahaadatu baynikum. Waxoon naa ceeg yéen du ñàkk ñu jàng shahaadata baynikum, nattale ko muy mafool muñ xasab fi'al ja. Léegi nag loolu rek laay continuer di ca sof ak yow. Xam nga ko wax na ko ne kenn ci yéen bu demee ba xóoloo tut boppam sabab bi dee xuy si ko, na dénkaane. Testament dafa baax, Yàlla bëgg na jullit bu koy bàyyi xel. Koo gis muy def testament bàyyi na dee xel. Wax na ko ci yeneeni aayaat, aayaat yooyu bokk na ca kutiba alaykum ida xadara ahadakumul mawtu in taraka xayrin lil wasiyatu lil walidayni wal aqrabina bil maarufi xaqan alal muttaqina. Xaqan la wax de, Yàlla ne dogal naa dogal def na ci yéen. Kutiba mooy dogale neef na, waaye foo fekk baatab kutiba ci alquran lañ cay dogal duhut lu bakkan xemem, lu bakkan sib lay doon, waaye lañ ko dogalal buñ ko firilee mu utiliser ko rek fekk na moo gën ci bakkan. Waaye bu yàllay dogal lu bakkan xemem furida lay wax, waaye bu fekkee nag bakkan da ko xememadi kutiba lay wax. Xam ngeen ne dem yore jaasi nàmm ko di jaamaarloog sa moromam nit, ngeen koy corante, benn mu yóbbu sa bët nga yóbbu bëtam, nga yóbbu tànk mu yóbbu sa tànk, yóbbu sa biir, nga bàyyi njaboot bàyyi ay soxna dee, bakkan sib na ko. Moo tax ba ko Yàlla wax kutiba la kutiba alaykumul xitaalu. Waaye gis nga ko nag xeex moomu li koy seen bakkan di sib sib moo gën ci yéen, ndax bu ngeen xeexut ak seeni noon yi ba yafal leen bañ nekki ponkal bëri, bu ëllëgee dootul nekkati xeex, mais duma lay doon, da ngay ñëw duma leen. Nga xeex tey nag moo gën ñu duma la ëllëg. Ku bañ xeex tey ak sa noon bu ëllëgee mu duma la. Ñaareel bi, weeru lëmm lekkoo naanoo joteewoo sa soxna ca bëccëg ya fi fajar xaree ba jant bi sox, lekkoo naanoo joteewoo, xooral sa cër yépp, bakkan sib na ko. Wallaahi waaye moo gën ci bakkan fuuf. Li mu làmboo ci njëriñal santé, làmboo ko ci njëriñal ay asraar, làmboo ko ci njëriñal ay xikam, làmboo ko ci njëriñ ya nga xam ne kenn mënu koo firi. Wallaahi buñ la ko firilee nga ne su ma sañoon xat mi yëpp di weeru koor. Moo tax bakkan sib na ko, Yàlla indi kutiba ne kutiba alaykumu siyaamu, moo indi foofu baatab kutiba. Waaye gis nga tamit yore sa alal, tabax sa kër gi, sa jeeg yi wër la, lu la neex ngay wax rek di léeb, say doom yi wër la, Nga wàcc kenn ku ne daanu ci say biir, ñii nga yëkkati, loo santaane ñi def, loo tere nga ñi bàyyi ko. Nga war a génn sa kër gii nga miinoon, teqali ko sa mbooloo mii miinoon la nga miin leen, war a wan gannaaw sa kër gile, war a dem dugg ci am pax mu ñuy gas ba mu xóot. Bu xeboo tombeeg nawet bu tooyee da nga ca dugg, bu xeboo tombeeg noor bu kekkee da nga ca dugg, loo ca fekk yaa ko ca def. Te nag bindal nga def testament li nga bëgg ñu doxal ko sa gannaaw, ndax yow duhoo ko koy doxalati. Loola bakkan sib na ko de, waaye moo gën, ndax su dana waral la nga baxi gannaaw leer, xaw ma li nga fekk kanam nag nu mel. Moo tax foofa bakkan sib gin ko siba tax Yàlla ne kutiba alaykum ida xadara ahadakumul mawtu. Waaw, kenn ci yéen ku ne bu fekkee sabab bi dee ganasi na ko, waay waay in taraka xayran, su fekkee baxi na alal, kutiba al wasiyatu, wasiyatu bi mooy naay bu faayil ji. Kon su boobaa fa dogaleef na ci moom, farataal ci moom mu def ab testament, def dénkaan ndem baxi na fi alal. Booba nag aaya ji mi ngi ci Baqara 180, tudd na baatab xayru. Booba testament bi mën nga koo def lil walidayni wal aqrabina, mais nag fol nañ ko ci yusikumullahu fi awlaadikum, folli nañ ko tamit ci maanaam laa wasiyata li waarisin. Doonte na nag bëri na ci borom xam-xam yi d'accord ne alquran maanaam hadis mënta folli alquran, loolu la saafe yu gëm. Kon wasiyatoo ngóog ak li ci haju mu tudd xayran, in taraka xayran, xayran day tekki yiw, waaye bul fekkati xayru rek jàpp ne xayru gu ma gisati yiw lay tekki mooy la gën, déedéet. Ak xayru dafa bëri ay maanaa. Alquran dana tudd baatab xayru, namu ca ñam lekk, ñam wa nag noo ko firee yàqam. Mën naa tudd xayru namu ca suppu kànja, mën naa tudd xayru namu ca ceebu jën, mën naa tudd xayru nam maanaam namu ca laax. Daanaka nag xeeti lekk yi moom yi ma ci xam bariwut, waaye xam naa boo demoon ca diwaanu Sisi Sisi ba nga xam ne mat na 17 xaaj, boo demee ca xaaja 15eel ba ca 500 xët xët ga da nga ca fekk ñi cay lim seen xeeti lekk yooya. Waaye lu ca mën a am daal alquran dana tudd baatab xayru namu ca ñam. Yow nag ñam woo ko firee yaa xam. Moom la alquran ne rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun, seeti ko ca Qasas aaya 24. Foofu xayru jooju xalal la, maanaam ñam lay tekki. Yonentu Yàlla Muusaa ko waxoon, toog na ñetti fan lekkut, ndeysaanam xiif bi dal maanaam dab ko, mu génnee Misra jëm Madiyana ca Suaybu ngir ak daw kilifteefu Firawna. Gaa yaa ngi koy wëri ne buñ ko gisee ray ko. Mu topp nàmmu tànkam sonn lool, ñetti fan parce que lekkut. Mu ne ay waay yow Yàlla, man mii de wallahi xaajoxoo naa ñam, bëgg naa nga wërsëgal ma ab ceebu jën de, bëgg naa nga wërsëgal ma ab soos de. Xoolal mag mu toll ni yonentu Yàlla Muusaa ak ni mu kawee, ñi darajaam yëkkati ko, mu tàllal ay loxoom, ñaanul Yàlla lu dul ab reer wala ab xañ wala ab ndékki. Te moom mii moo yëkkati ko woon ba taxaw di ñaan Yàlla ne ko dama laa bëgg a gis, rabbi arini anzur ilayka. Dañ ciy jàngee ñaar kon ndeke mbir lum rëy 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 bu mbum rëy ci sa kanam, ki ngay ñaan dara rëyut ci moom. Lu mbir rëy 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 ñaan ko Yàlla rek, kii maye am lépp dara rëyut ci moom. Waaye bul jombale sa bopp dara. Boo nekkee élève buy jàng, yaa ngi nekk université, yaa ngi may déglu, waaye tàllal sa loxo ne ko yow Yàlla def ma may président wu Sénégal. Yàlla mën na ko. Ñim ko def gënuñ la, ñim ko def école yi ñu génnee foofu nga génnee. Waaye yow Yàlla def ma waaye may premier ministre. Yow Yàlla waxuma sax président wu Sénégal, mais def ma may président bi ilif Afrique yëpp. Waxatuma ko naa nekk président bi ilif àdduna bi yëpp. Kon lu mbir rëy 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 rëyut ci kii maye di Yàlla, ñaan ko ko. Waaye nekk fi nekk ko yore marché ambulant di war a ko jaay, ne man daal normal, man daal li may ñaan mooy Yàlla na ma Yàlla may asi cantine rek. Yaa tuuti bët. Ñaanal Yàlla nekk milliardaire, ñaanal Yàlla di voyage di jëm di ñëw, ñaanal Yàlla ne maa ngi wër di jaay, métti naag naaju yeeg daw ci oto yi, Yàlla naa toog may wër ñi may jaayal. Waxatuma sax may wër ñi may jaay, mais naa wër ñi may jaayal. Bu ngoon jotee ma téye sama carnet bi di wëri ñi may jaayal, ñi may encaissé.
Di encaisser rek. Kon nit ku baax war a dem fu kawe dafay rëy bët. Maqaama yi yàlla yi maye ko góor yàlla yi, benn maqaama tëjuwut ci. Ñaari maqaama rek tëju yoo xam ne jëratul ñaan, mooy xutbaaniyatul uzma ak maqaamaam nubuwatu. Bu ko fi kenn ñaan, ku ko fi ñaan ngay sonal sa bopp. Ñaari maqaama lañ yoo xam ne nekkuñ canapé mais fauteuil lañ. Fauteuil yooyu nag seeni borom toog nañ ca ba pare. Waaye lu dul ñaari maqaama yi booy ñaan yàlla ñaan ko, ki koy maye kenn la, ñam ko mayoon maanaam yàllaa leen ko joxoon, te ba tey lam doon maye ma nga fa. Ku góorgóorlu ñaan yàlla tegu ca yoon wa yàlla jox la ko. Waaye bul fi nekk xeeb sa bopp naan yow yàlla yàlla nga ma dimbale ma dégg Laxdari, tuuti na di Laxdari rek. Waaye ne ko yow yàlla dimbale ma ma dégg fànn yëpp ci xeeti xam-xam yi, yi ñuy yër ak yi ñuy yëg. Nga nekk fi naan, nekk ci kii doxadi naan yow yàlla man de ñëw naa fi te jàng naa ba leerlu, yàlla nga ma dimbalee ma bokk ci ilimaan yi jàkka ji. Yaa xeebu, tuuti na di. Yaa naa bokk ci ilimaan yi, kii taxaw di ñaan ñaan yow yàlla naa bokk ci naib yi. Léegi sax ñu yàq ko naan naib, wax nañ dëgg naayim day nelaw, waaye naa bokk ci nuwaab yi. Waaye yàlla nga ma dimbale waaye ma bokk ci noddukat yi ndax ma mën a yegg ci accès ba. Waaye yow yàlla dégg naa sëriñ bi dana xam fu mu yónnee suba, yàlla naa bokk ci délégation bi. Yaa xeebu. Tey ngaa ñaan bokk ca ñay yónni xaate, bañ a bokk ca ñañu yónni. Nit day rëy bët, nit day rëy bët. Lu fi nekk yàllaa ko joxe, ñi ko fi yore tamit yàllaa leen ko jox. Seen juddu xaaliwut fi dara, ku fi ñëw indi woo tus, booy dem doo yóbbu dara lu dul sa jëf. Moo tax yi gis yonent yàlla Muusaa ku rëy bët la, moo yëkkati bëtam di ko xool ba ne rabbi arini anzur ilayka. Waaye ba mu toogaatee tamit ba mu lii la njëkk a ñaan, mooy ne ba muy génn ci kër Firawna xam 30 at, ci la taxaw ñaan lii ne yow yàlla daal ceebu jën laa bëgg, añ daal fu mel ni moom mooy sama problème. Waaye yow yàlla yàlla nga may ab yàq waaye rabbi inni lima anzalta ilayya min xayrin faqirun. Waaye gannaaw ba mu xamee 40 ans jëm kaw ci la bëtam ba yëkkatiku, ñaanatul yàq ñaana, waaye day ñaan yàkkale, ñaanatul ñam mais day ñaan joxe ñam, waaye ñaanatul ku ko jox ñam, waaye ñaanatul sax ñam ak ka koy joxe, waaye kay joxe ñam moom la mujj ñaan ne ko yow laa bëgg a gis, ne rabbi arini anzur ilayka. Nit day rëy bët di yéegi ay maqaama fi nga tolloon tey, maanaam bu mu tolloog fi nga tolloon démb, bët bu seddee di yéeg. Waaye sa waxi démb mooy sa waxi tey, fi nga fanaan démb fi nga nar a fanaan suba, tarde nga. Mbiri lim rëy na yàlla rek lañ koy laaj. Kon xayru alquran dana ko wax namu ca ñam, ñam wa nag noo ko mën a firee yaa xam. Kon xayroo ngoog foofu lima anzalta ilayya min xayrin faqirun, xayru jooju ñam lay tekki. Waaye alquran dana tudd xayru namu ca xalal, ndax xalal nag xiiw la, ku ko xam yaa ngi caabi xiiw, waaye yaa ngi caabi xiiwadi, yaa ngi paakaam ñaari ñaw ka, man nga cee rendi mais mën nañ la cee rendi. Man nga cee def lu baax ba dem aljana, man nga cee def lu bon ba xëy dem safara. Moo tax kon in taraka xayran al wasiyatu, xayran jooju noonu xalal lay tekki. Moom la alquran waxaat ci beneen aaya ne wa innahu li xubbil xayri la shadid aadiyaat. Ne daal doomu aadama am na ci ñoom xeet woo xam ne ñu xiir lañ ci bëgg xalal. Boo leen yorelee dërëm bëgg a dee, dañ la sonal téléphone la heure bu nekk toroxal la. Kon xayru ni muy tekkee ñam noonu lay tekkee xalal mi ma nga xam ne mën naa andi ñam. Waaye xayru alquran dana ko wax damm ci quwwatu, muy kartan, force. Moom nga jàng mu ne ahum xayrun am qawmu tubbain, duxaan la nekk aya 37. Kon foofu xayrun jooju noonu, ahum xayrun jooju mooy quwwatu lay tekki. Waaw, ñoom dañoo nekk boromi kartan, ñoo ëpp kartan niti tubaax ya. Ah, dañoo foog ne ñoom ñoo ñu am kartan, waaye amuñ dara. Waaye baatab xayru yàlla dana ko wax na mu ca ibaadatu, mooy jaamu yàlla, jaamu yàlla carrément. Moom nga dégg alquran ne wa awhaynaa ilayhim fi'lal xayraati, yaa ngi koy fekk ci anbiya yi aya 73, boo demee fekk ko ca. Kon bul fekkati xayru rek ni yiw, seetal baat ba fam toll ca maanaama. Xayru dana tekki xalal, dana tekki ñam, dana tekki kartan, dana tekki jaamu yàlla. Fenn fu ne fam nekk ci alquran Ak aaya jaag nombre ba yëpp muy lim ba wax naa la ko. Kon kenn du Yàlla. Alquran dafa sakkan. Mu ne nag kenn ci yéen bu ko sababu dee ñëwalee mu bàyyi alal, nara bàyyi alal gannaaw, na dénkaane. Dénkaane googu nag Yàlla wax nañ ko dénkaane. Yow mi ngi ko dénk nga jalgati ca, ku la gën a rëy bàkkaar amut. Sa bàkkaar boobu bokk na ca ya gën a rëy. Te wallaahi aka bëri. Nit a ngi nii hóolootut boppam, ka doon xaritam di ndeyjooram mbaa mu nekk mbokkam, mu ne ko maa ngi dem, hóolatu sama bopp, sama njaboot gaangoog, wallaahi dénk naa la ko. Nga jël njaboot ga au lieu que nga defar leen, nga jël njaboot ga defaroo leen, soppi leen ni ay jaam di leen jariñoo. Coow luñ bari nga ne seen baay kat yéen la ma leen dénkoon. Seen baay ngay dee ne kër gaa ngóog, nga nax leen ba jënd kër ga ci ñoom ci prix boo xam ne jaaduwut. Seen baay ngay dee liggéey baa ngóog, nga jël liggéey ba fexe ba génnee ca doomi góor ga, say doom seere ko. Li may wax a ngi nii, yéen a ma ko gën a déglu, yéen a ma ko gën a xam. Maa ngi dem wóolatuma sama bopp, tool yaa ngóog, njaboot gaa ngóog, nga fexe ba toppale tool ya ne góor gi man la ko jox, magasin yi man la ko bàyyee, kër gi man la ko bàyyee. Nga dem seet soxna yam fa bàyyi te ca gën a pànk nga sànni ko buum. Su ko defee man caa jaaree mën a lekk alali góor gi. Yaa bonta yaa xées. Kon lore ci dénkaane bokk na ci bàkkaar yi gën a mag. Moom la alquran ne maanaam min ba'di wasiyatin yusi biha aw daynin, ba muy jeexal ak mu ne tilka xududullahi fala ta'taduha. Nañ ci bàyyi xel. Kon nit ku ñu dénk hóolu la, lañ la dénk nga far dénkoo ko, au lieu que nga jotli ko ñañ ko dénk, ku la gën a bon ci kaw suuf amu fi. Te nit ku nekk lañ ko dénk da ko war a yor yor bu rafet, ni moom ci boppam bu dee ñam baxi gannaaw ni mu bëgg ñi yoree ko, li nga bëgg ñi yorelee la nun nga war a yoree. Wali yaxsha alladina law taraku min xalfihim suriyatan diafan xaafu alayhim falyattaqullaha wali yaqulu qawlan sadidan. Suratu nisaa yi boo demee fekk ko ca. Moo tax yonentooy jàngale ci hadis boobu Tirmisi yu imaam Ahmad solo nañ ko, Abu Daawuda, Ibnu Maajaha, mu bokk ci hadisu Abi Hurayra ya. Yonentu bi ne inna rajula la ya'malu wal mar'atu bi taatillah 60 sanna summa yaxduruhuma al mawtu fa yudaaraani fi lwasiyati. Bu ko defee nag fa tajibu lahuma naaru. Wa qaraa Abu Hurayra min ba'di wasiyatin yuusa biha aw daynin gayra mudaarin wasiyatan min Allahi. Ñim jàng wasiyatun min Allahi wallahu alimun xalim. Billahi Yàlla ni muy daane ay yi moo lay daane. Bu yonent bi ne dana am góor gu liggéey ak jigéen gu liggéey ci topp Yàlla lu mat 60 at yépp mu koy topp Yàlla, ba dara desul lu sabab bi dee ñëwal leen ci góor gi mbaa jigéen gi. Ñi dénkaane ndeysaanam ñañ baxi gannaaw def testament ci ñoom, lañ doon war a dénkaane ñu lor leen ca lañ ko waxee defuñ ca dara, yàq seen gannaaw. Yàlla ne loola sabab booba Yàlla bind ca jël loola dugal leen ca safara ca ñooña nga xam ne ñoom lañ dénkoon mbir yi ñu war koo doxal. Moo tax Yàlla fu mu waxee dénkaan mu ne xayra mu daarin, bëgguma ku cay lore. Waaye fu mel ni jamono ji koo dénk mu dénku ko, koo dénk sa njaboot gi boo xamul sens mu soppi leen i taalibe mbaa mu soppi leen i ay surga. Bu leen soppi woon ay taalibe yu baax yu muy mën a jariñ, yu ñuy mën yoo xam ne dañuy mën a jariñ diina, jariñ seen mbokk. Waaye dafa leen di soppi ay taalibe yoo xam ne moom dafay soppi boppam mbëtt, soppi leen i gunóor di leen dundee. Du ñu xamal Yàlla njariñ, du ñu xamal seen mbokk yi njariñ. Nga jël sa njaboot dénk leen ko mu soppi leen i surga, nga jël sa njaboot dénk leen ko mu soppi leen i jaam, nga jël sa kër yi sa bien yi dénkaane ko mu fexe caa tëdd, fexe ba sa soxna yooya nga bàyyi ca, mu fexe ba ka ca gën a jonge gën caa bari coow mu takk ko ngir mën a am accès def ko échelle bu muy mën a jaaree lekk sa alal ji. Ñoom ñaar sax mën nañoo complot. Li may wax yéen a ma ko gën a dégg, li may wax yéen a ma ko gën a xam, yéen a ma ko gën a dund. Te gis nga Yàlla Mbiram miraas ak ndénkaane da koo ñor. Ni mu ko hubbee aaya ji, ni mu ko tëjee, Imaamu Suhaylu nee na jàng na alquran ba mu jeex, mais aaya miraas ak dénkaane ni ko Yàlla hubbee ak ni mu ko tëjee, xamul benn aaya bu mu ko hubbee mbaa bu mu ko tëjee ci alquran. Ñu ne ko lan la? Mu ne maa gis ba mu koy dénkaane ismu jalaal la jël, yuusikumullaahu muy faa'il ja, yuusikumullaahu seen borom moo leen di dénk laa wax. Waxul yuusikum rabbukum, waxul yuusikum xaaliqukum, waxul yuusikum raasiqukum, mais yuusikumullaahu ismu jalaal. Waaye gis nga ko mu ne tamit noonu mu hubbee ko la ko tëjee balaa yay jeex dafa ne wasiyatun, am nañu jàng wasiyatan lu ca mën a xam minallaahi. Ismu jalaal la indiwaat de, loola jar naa bàyyi xel de. Waaye gis nga ba muy jeexal mu ne kii dénkaane ne nañ def miraas mi, wax nañ ko war a doonee xalimun xamaa kon la, waaye xalimun ko lewet la, parce que boo xamee te lewetoo boo xattee jeng, boo lewetee te xamoo boo xattee du jub. Waaye damaa boole xam ak lewet, du ma lor ku war a jariñu, du ma jariñ ku war a loru, lu ca nekk rek ca palaasam laa koy teg. Billaahi Yàlla baax. Xoolal ma ñaari turam yi mu utilisé daanee ko aaya ji, alimun xalim. Nga xam ne ñaar yi ngay mën a boole, nga xam ne boo defee testament mu jub. Ñaar yi nga mën a boole ba tax boo defee ne nañoo war a miraas nit ki, ñi ko war a doon ndax ñoo ko encadré mu jub. Mu jël ci ne dénk mu ne miraas mënul ñàkk baay doon. Loo bari bari xalal, loo bari bari njaboot, loo bari bari jabar, mënoo fexe ba sa baay ak sa yaay duñ la doon comme ñoo la fi mujj. Lu tax ñu ne Yàlla mu ne ñoom ñaar ñoo sos ki sos alal ji, ki sos ki sos alal ji nag kenn mënu koo, kenn waru koo xeñ. Ñaareel ba mu ne miraas mënu leen a fexe ba seen doom yi duñ leen donu. Seen doom yi lu tax mënuñ leen a ñàkk a donu? Seen doom yi kat yéen ñi sos alal ji yéen a leen sos, te ñoom tamit gannaaw loolu tamit dañoo nekk ñoo xam ne dañoo bokk ak yéen ci alal ji. Ñaata bàyyi fi am alal te fekk alal jaa nga bàyyee koo ca doom yaa ko liggéey, ñooy dem tool, ñooy tracé ji, ñoo nekk ca magasin ya, ñooy dem siin, ñooy dem ñooy jaay bagage ya. Kooka nag bu deexee nga dee mu dee nga ne ko yow doom bi doo ca donn, yaa taxal penc bi. Yàlla ne kii ñaari yoon la am xàq ci sa alal ji. Xàq bu njëkk ba yow mi moom alal ji yaa ko sos, ci yow la soqee ko. Ñaareel bi tamit dafa nekk kuy jàpp ci alal ji di sa liggéey ànd ci ak yow. Waaye tamit ñetteel bi maanaam mënul leen a fexe ba seen jabar yi duñ leen doon. Bu ngeen ko lu ngeen bëri bëri doom, seen waajur yi nekk fi, mënu leen fexe ba seen soxna leen ci doon. Mu ne ko lu tax? Mu ne kii mooy toppatoo alal ji. Ñaareel bi mooy toppatoo kii toppatoo alal ji. Soxna yi ñooy toppatoo jëkkër yi. Bu seen yëre yi tilimee ñooy fóot. Donte léegi sax fóot xewe na, léegi sax ñun jëkkër yi fóot. Waaye ndax kat ñooy jël mindaan bi fóot yëre yi. War ngeen ñoo dimbale de, sonn nañ de, laay war ngeen ñoo dimbale. Waaye tamit ñooy taxani, waaye du ñëpp. Léegi ñun waa Ndakaaru yi ñooy taxani ndax ñoo jënd gaz bi. Waaye tamit tabaarakallaahu ñooy fobeere ñoom soxna yi, mais du ñëpp. Ñun waa Ndakaaru yi di borom kër yi ñun ñooy mujj, ak waa Kawlax yeeg waa Touba yi ñooy fobeere, ndax kat ñi ngi nii ñooy fay mbindaan yi. Waaye lu ca mën a xam daal, bu yoon teggi wutoon dëkk, soxna yi ñooy toppatoo alal ji muy jëkkër yi. Ñaareel bi, soxna yi ñooy ñiy toppatoo alal yi ci wàllu togg gaag, sakkanal gaag, jël dépense baag, la ca war a nekk bañ toppatoo ko mu nekk ñam wuñ mën a lekk. Coono boobaa tax kenn mënu leen a xeñ ci alal ji. Li may wax am na ñu ca sonn, sonn nañ lool. Am na jigéen ñoo xam ne la ñuy dund billaahi moo raw mburu ci fuur. La ñu daj ci seen néegu sëy mburu daju ko ci taxal. La ñu daj ci seeni goro, daj ko ci seeni jëkkër yu bon, daj ko ci seen mbokk ya, rawatina jigéen ñi nga seeni jigéen muy jigéen ñi seeni jëkkër ya sëyi woon ba tas, yàq seen sëy ya, ñëw ne faax ca kër ya, la jël seen doom yi, maanaam la jël seen jabar yi, seen jabar yi mag yi wala seen jabar yi rakk yi, du jeex. Fuñ dekk ñoo ko yàq. Su ko defee nag loolu ku ko xeeñ alal ja àdduna bi tukki, yaa yàq penc mi. Moo tax ñett ñii dong mooy ñoo xam ne mënuñoo ñàkk doon. Koo waxati ku dul ñett ñii, bala ngaa doon dana xam koo gestu, bu fi newul nga door a doon. Bu fa ñooña nexee nag doo doon tus. Yow mbokk mi may déglu ca nga.
Doo donte la yéen a bokk ndey ak baay. Yow mbokk mi may déglu ca nga, donte la yéen a bokk benn yaay. Yow mbokk mi may déglu ca nga, donte yéen a bokk baay. Yow doomi mbokk mi moo xam ci wàllu ndey ak baay mbaa ci wàllu baay ca nga. Yow doomi mbokk ci wàllu ndey nag bokkoo ca. Yow baay tax bi may déglu ca nga, donte yaag baay ma bokk ndey ak baay mbaa ngeen bokk baay. Demeet yow doomi baay tax bi may déglu ca nga bokk. Ñii ñëpp ak ñeneen ñu dul ñoom bala ñoo sañ a doon danañ xam kuñ gestu. Buñ ko gisul door a jege, buñ ko gisee sori. Waaye ñetti ñii ku jege ñi jege, ku sori ñi jege. Jabar, ndey ak baay, doom, kenn mënu leen a teree jege, kenn mënu leen a sori. Ndax ñoom ñett ñi, ñett yi a tax koo waxati ku dul ñett yi, ñett yi ma wax dëppoowut ci moom, ñett yi ma wax dajeewut ci ñoom. Kon kenn du Yàlla ci mbaax, kenn du Yàlla tabaarakallaahu ci xereñ. Gis nga ko tamit looloo waraloon Aws ibnu Saabit al ansaari yu dafa nar a dee baxi jabar, ñu koy tuddee Ummu Kuhahin, bàyyee ko ñetti doom, ñaari doomi baay tëx ya di ay góor, ñëw ne ñoo moom xalal ji, nar koo xeñ soxna si ak doomam yu jigéen yi. Ba coow la bëree, Yàlla wàcce yuusikumullahu fi awlaadikum, xeeñ leen ñoom ñooña, yëkkati xalal yi jox ko soxna si ak ay doomam. Kon xalal la ngoog ak dénkaane, nañ ciy bàyyi xel. Yow miñ dénk daal, góorgóorlu nga matal dénkaane ja, bu ca xor, bu ca tappale, bu ko luubal, bu ca dugal lu ca bokkut, bu ca génnee lu ca bokk. Boo ko defee yàq dénkaane ba. Su ko defee nag léeg-léeg dénkaan dana toll foo xam ne dañ koy sib. Mata tukrahu alwasiyatu wa mata tubaaxu. Danañ sib ci koo xam ne dafa néew xalal muy dénkaane. Sa xalal ji bariwut kay, yow bàyyi ko ñu lay doon rek. Waaye sa xalal ji dee bàyyi woo fi lu dul 30,000, naan xaaj leen ñetteelu xaaj ba, muy maanaam 50 000 ngeen joxal ma ko fuqaraaw masaakin yi ngeen yóbbu ca daara ja, matu ko. Bàyyil 30,000 yooya sa doom yëpp, sa soxna yi ñu doon na ko. Ku bayu kuy dénkaane ngaa war a baxi lu bari, ku baxut lu bari daal sa dénkaane ne xemal ci ki may jullee, ki may sang ak fuñ may suul ak ku may taxawee doy na, waaye bul waxat sa mbiram xalal dara. Yonent bi waxoon na ko benn waay, benn sahaabi yu ma dénkaane sama xalal, mu ne ko nag nga baxee nga baxi sa njaboot gi ñu xoomal sa gannaaw bañ a yalwaan, moo gën nga baxi leen ñuy ñàkk di laaj nit ñi, rawatina buñ tolloo jamono joo xam ne ku laaj kenn du la jox ñu jéppi la, ndax laajkat yi ñoo ëpp joxekat yi. Te jamono ji koo fi sarax benn yoon ñaari yoon mu def la client. Moo tax jamono ji métti. Ni gaa yi xamee client ci seen njaay yi, ci seen biti yi, seen marchandise yi, ni la client wu sarax am. Ah waaye nañ dem ci diwaay, sama client la ci naan mu ne dafa may sarax, saa yu ma demee mu sarax ma, te moom këyit lay joxe. Waaye client wu ndimbal am na. Ni nga xamee client ci sa marchandise mii ni la client wu ndimbal am. Am na ñoo xam ne seen soxla saa yu yëkkati ko ñu ne taa ngi seetu suñ client ba, man xaw ma fuñ jëm. Li fi ne yëpp kenn mënu koo wax. Kon dénkaane ngoog ak li ci xaju, dénkaane ngoog ak li ci xaju. Su ko defee kon nag dénkaane tamit dañ ciy bañ ñaar. Ab xale bu mësoor a gut, xeloo gut, mënul dénkaane. Ku ñu làq ci xalalam, mi nga xamel nit ñi bor bañ làq ko ci xalalam, mu war a fay bor yaag la ci ëpp li ci xaju, kooka amul droit di dénkaane ci xalalam. Sartay dénkaane tamit bu mu nekk ka la war a doon mënoo koo dénkaane, kon day xam ñaar la ko Yàlla jox liñ ko jox, kon day gañe di. Moo tax yonent bi ne laa wasiyata li waarisin, te Yàlla tamit inna Allaha qad a'ta kulla zi haqqin haqqahu fala wasiyata li waarisin la yonent bi wax. Hadis la boobu imaam Ahmad, Abu Daawuda, Tirmisi. Kon dénkaane ngoog. Waaye tamit ka ñuy dénk liñ bëgg mooy na fi ne, na fi nekk mawjudan bil fi'li qabla al wasiyati aw muqaddaran, mooy la ñuy dénk, lañ kañ dénk ñeexal ko na fi nekk, la ñuy dénkaane tamit na fi nekk, ka koy jëriñoo ngi, la ñuy jëriñoo ngi. Waaye boo fi dénkaane lu fi newut nuñ koy jëriñooxee? Boo fi dénkaane ku fi newut, ku dee, nu mu koy jëriñooxee? Man ta ne. Kon fokk li ñuy dénkaane ne fi, kiñ koy dénk tamit nekk fi.
Su ko defee tamit li ngay dénkaane bokk na ca sarta ya na nekk luñ mën a moomloo, waaye luñ mënta moomloo kenn kenn du ko dénkaane. Waaw, lu ñuy mën a moomloo man koo jëriñoo. Maa dénkaane paaka bi, maa dénkaane kër gi, maa dénkaane oto bi, maa dénkaane xaalis bi, nañ ko jox ndàngam. Waaye loo dénkaane nga ne gëléem gi daw buñ ko gisee, kooku mën a guñ koo moom loo kenn. Ñett ñaareel ba dénkaane ba sarta ba bu mu paase sa ñetteelu xaaju alal. Sa alal nu mën a toll, ñaar ya sa way doonoo ko moom, ñetteelu xaaj ba yaa ko moom. Bu doon 30 millions nga nar a dee ba ko, yaa moom 10 ya. Yàlla moo la ko buuñaa, defal la ko promotion, bëgg ci nga yokk sa xiiw, ndax fa nga jëm xiiw du fa doy. Jublu ci tamit nga jàng sa jëf yi, ñàkkut ay damu-damu yu ca ne nga mën koo réparer. Kon loolu dara néew ci, lu baax la. Moo taxoon ci hadiisu Buxaari yu boog Muslim, ashaabu sunan yëpp ko indi, bokk ci hadiisi abi sa abi maanaam Saad ibnu Abi Waqaas, mu ne maanaam yonentooma xoo ci xajatul widaa ci ak tawat, maanaam yonentooma seet si, damaa feebaroon keroog xajatul widaa ci ak tawat moo xam ne damaa sapp dee, ma ragal ko ndax métit yi may yëg kenn mënu koo yëg di dundaaleeg moom. Ma ne yonentu man de sallallahu alayhi wa sallam benn doom bu jigéen dong laa xam, kenn du ma doon lul benn doom bu jigéen kese. Wala yarisuni illa ibnatun lii waaxida afa atasaddaqu bi sulusay maali. Sama alal ji mënuma koo xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaj yëpp ma saraxe ko. 30 millions daal fekkoon ne moom laa bàyyi, waaw te ma saraxe 20 millions ya te moom ma bàyyi ko 10 millions yi. Yonent bi ne ko déedéet. Mu ne ko kon naa ko xaaj ci digg bi, saraxe 15 millions ya bàyyi ko 15 yi. Yonent bi ne ko déedéet. Mu ne ko kon ñetteelu xaaj ba nag ma xaaj ko ñetti xaaj jox ko benn bi, muy maanaam saraxe kon 10 millions yi bàyyi ko 20 ya, ndax yëg naa ne ñetteelu xaaj ba bëri na lool, 20 millions la war a doon ci à peu près ci waxin. Yonent bi ne ko noonu de moo gën, ndax nga bàyyi sa njaboot jile ñu xoomal moo gën nga bàyyi leen ñi yalwaan di kii nit ñi. Kon nag léeg-léeg nga gis ku soxor, soxor ñu lay done ba tax nga maye sa kër gi, soxor ñi lay done ba tax nga basarde sa alal ji. Nekkoon sama doom yi comme déggaluñ ma, sama soxna yu bon yi du ma fi nekk mukk di dee di leen baxee alal ji ñu cay tedd, balaa booba man ma def ko ci yoonu yàlla mu jiitu ma sama biir bàmmeel. Baaxoo loolu, ku baax du ko def. Ku la déggal ak ku la déggalul lépp ci mbiri yàlla la. Yow loola boo xasee dee moomatuloo ko, yàlla leen ko jox, jox leen ko. Ku soxoree say way donu sa deeyin ñaaw, ku soxoree say way donu sa gannaaw bon. Kon dénkaane ngoog, boo dénkaanee lu ëpp sa ñetteelu xaaju alal, sa way donnu ña buñ ko wëyalee mu wëy, buñ ko wëyalut duñ ko wëyal. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Dénkaane ngoog, dénkaane timit ak li xew léegi naan damaa bëgg a miraas sama bopp bala maa dee, xóorut de. Nit ki mënta miraas boppam. Man ngaa wax ni nga bëgg ñu tëralee sa gannaaw rek, waaye boo ne woon man mii ñeenti kër laa xam, am naa ñeenti soxna, miraas kër gu ne miraas naa ko, jox naa ko sama soxna ak doomam ya te deexagoo, ah dana xaw a métti di, ndax boo leen ko joxee ca noona continuer di ca dëkk, bu continuer di ca def say sañ-sañ ba dee te sa loxo génnut ca, bu dee maye may ga yàqu na. Mën na buñ ko tuddee miraas, dafa bokk ci xaqi miraas dee ak ka ñuy donu te yow deexagoo. Kon bu ko tuddee te may miraas sama bopp de, wax ju yàqu la. Bu la neexee nag yaa ngi wér, dara dalut la, li nga moom man nga koo maye, man nga koo may ku la neex, man nga caa may lu la neex, waaye na fekk nga nekk ci wér. Waaye boo feebaree feebar boo xam ne hóoluwuñ ci moom ak mucc, sa ñetteelu xaaju alal nga sañ a def testament, la ko des du amoo droit jéggi ko. Bu ko xëppee nga dee, bu ko sa gaayee yay doon wëyalee mu wëy, buñ ko wëyalut fam ñetteelu xaaj ba rek la ñuy jël. Bu dee 30 millions, 10 millions yi rek lañ sañ la lislaam di valider, 20 ya mu delloo ko ci ñi lay doon. Muy benn. Ñaareel bi, su fekkee da ngaa maye, sama doom sàngam may naa ko nangam ci sama kër, sama jabar sàngam may naa ko nangam, te ba nga koy def yaa ngi wér dara dalu la, lislaam ne d'accord naa.
Waaye boo bëggee may gi wér, génne ci sa loxo. Kër googa daal bu dee am na kayitu kër, jëlal kayitu kër ga nga miite ko, wala nga bind ko carrément ak sa photo d'identité jox ko sa doom ne ko demal nga miite ji. Sama signature ngeeg lépp yow laa ko may, yow sama jabar yow laa ko may, génne nga ca sa loxo. Waaye bu fekkee da nga koo may ba pare, kayit ga continuer nekk ci sa tur, nga wutal koy seede te yow yaa nga bokk ca dëkk ca kër ga ba dee, wala nga dëkkal fa ay nit, mbaa sa ndigal la kër ga di doxee, may ga yàqu na. Dañ koy dafay bokk ca la ñuy doon. Moo tax boo mayee rek génne sa loxo, génne ci sa loxo comme yaa ngi wér, génne ci sa loxo. Bu fekkee xale ya nga ko may masoor a guñ, mën nga leen koo làqal. Bu la neexee nga génne ci sa loxo luyal leen ko, ñi koy luye la ca génnee nga def ko ci seen compte, mbaa nga seet foo ko denc nga xam ne loolu moomatuma ko, ñoom laa ko jox. Sharia dana ko nangu. Kon nag dama bëgg a maye sama gannaaw, miraas sama gannaaw bu ko kenn waxati. Miraas duñ ko defe ku deexagul. Sañ nga ne nag sama alal man dama caa bëgg a maye, te ba nga koy maye na nga wér, dara dalu la. Ñaareel bi, boo ko mayee ba pare génne ci sa loxo, loo maye ñàkk ko, loolu la olof yi wax. Kon kan ko may moo ko moom, nga wutal koy seede. Boo ko mënee miite comme jamono ji kër gu ne xam na këyit, nga miite ko, bind ko, wutal koy seede, mu toxalu ci sa moomeel jëm ca ñoom. Gannaaw ni mu toxaloo ci yow ci këyit, na toxaloo ci yow ci sañ-sañ. Luyel leen ko, te bu fekkee luye wuñ nañ tëj. Waaye bu fa nekk dem ak a ñëw, di fa fanaan ak a def say kii, wala ña fa dëkk yaa sa baat lañ fa dëkkee sa ndigal. Boo ca neexee ca noona ba dee, sa sañ-sañ génnut ca kër ga, yaa cay sa ndigal la cay dox, may ga yàqu na. Dañ koy boole ca la ñuy doon, ñëpp bokk ko doon. Loolu nag nañ ci bàyyi xel. Booy dénkaane, dénkaane yi nga sañ a def juróom-ñeenti yëpp mën nga koo dénkaane. Man ngaa dénkaane ne maa ngi dénkaane la nga war a njëkk a dénkaane sa njaboot. Waaye yéen sama doom yi, maa ngi dem, maa ngi leen di dénk ragal Yàlla. La Yaquba dénkoon doomam mi laa leen dénk, falaa tamutunna illaa wa antum muslimuna. Na ngeen góorgóorlu ba bu leen dee mukk lu ngeen nekk jullit. Dee nekk jullit rek moo xam solo. Kon premier loolu laay dénkaane. Yéen ñi ma war a doon ñëpp maa ngi leen di dénk ne bu leen dee lu dul ngeen nekk jullit. Lii ma yar leen bu leen ko bàyyi. Gis nga Yaquba dafa ne maa taabuduuna min baadi qaalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahidan wa nahnu lahu muslimuna. Xelam dal mu ne kon falaa tamutunna illaa wa antum muslimuna, mu jeex. Deuxièmement, maa ngi dénkaane sama dëj bi buñ fa jëf lu wuteeg sunna. Usi an yakuna matami ala sunnatil muhammadiyati. Bëgguma yëfi xuraafaat, bëgguma ñu fa nekk sar xolle, bëgguma ñi fay saraxi ñaari fan ak ñetti fan, yooyu yëpp loo ca bëgg nga wax ko, bëgguma ko. Su ma deexee na ngeen ma yéex, na ngeen ma gaaw a denc. Su ma deexee bëccëg naa fanaani, su ma deexee guddi naa maanaam naa fanaani, su ma deexee bëccëg naa hendu ji. Na nga ko bëggee lépp nga waxee ko ko. Bëgguma kenn di ma yuuxoo, bëgguma kenn di ma déjjatu nii ak nii ak nii ak nii ak nii, bëgguma kenn fanaanal ma, bëgguma kenn xendal ma, lépp nga wax ko na nga ko bëggee. Yéen ñii dund nag may dégg, kenn ku nekk ni nga bëgg sa gannaaw mel ba ngay dund wax ko. Waxagum naa la ñaar: dénkal sa doom yi ragal Yàlla, topp Yàlla, jàng alquran, dénkal sa gannaaw ni nga bëggee ñu doxalee ko sa dëj bi. Troisièmement bi, dénkaaneel ne sama alal ñetteelu xaaj ba wala ñeenteel baak juróom-ñetteelu xaaj baak fukkeel baak, yaa xam lu mën a doon, 10% baak joxal, defal leen ma ca nangam. Na ngeen tabax leen ma ci jàkka, tabaxal leen ma ci daara, joxal leen ma ko sama doomi bàjjan yi duñ ma donn, joxal leen ma ko sama doomi nijaay yi, joxal leen ma ko ñay garde jàkka ja. Loolu nga mën sañ nga koo dénkaane muy ñett. Ñeenteel baak juróom ba nga ne maa ngi dénkaane samay bor moo war a jiitu. Xamel naa diw, xamel naa diw, balaa dara xew nañ génnee fay bor ya. Wa qabla irsin wafaau dayni yatbauhu tanfiisu muusan ala tajhiisihi awala la borom baslul faidi wax fi ulumil faraid sëriñ Aliou Sakho. Waaye nag nga ne gannaaw samay dénkaane yépp la ca des nag tabaarakallaahu yéen a ko moom, kenn ku ci nekk lay cëram, Yàllaa ko ko jox, joxuma ko ko, soxorewuma kenn, añaanewuma kenn.
Waay waay waay, maa ngi dénkaane na ngeen ma denc ci place sàngam. Sama bàmmeel yi ña koy gas na ngeen leen jox nangam. Càngaay gaa ngi nii jënd naa ko. Parfum yaa ngi nii mi ngi place sàngam. Wëñ gaa pusa baa nga nële. Bu ma dee diw ak diw nañ ma sang, diw ak diw, diw kon na ma jullee, nañ ma denc ci place sàngam. Xabru ba nii laa bëgg mu mel, naa dend ak diw. Mu ngoog na ci bàyyi xel. Nga dénkaane tabaarakallaahu nañ ma ñaanal. Ni ko maam Alaaji dénkaane woon maam Xalifa, yaag sa rakk yi nañ ma wàcceel kaamilu alquran nga jiite njàng ma. Yow maam Xalifa yaa fi dàq joxe teraanga. Boo doon am ayib, benn ayib nga am mooy xoyof. Xoyof rek ak mën a joxe cër mooy sa ayib. Waaye nag bu sa xoyof gi dem ba nga jox ma kenn ku may jullee ku dul yow. Sa yaakaar naa sa barke, yaakaar naa sa wilaaya, yaakaar naa sa mbaax, jullee ma. Maa ngi lay dénk nang ma denc ci lew na ñaseen ci sama xabru ba, te dend ak sama saawiya ba nga xam ne maa ko nattoon ci saawiya Cheikh na Tijaani ba ñu dend ñu tolloo ñoom ñaar net, denc ma foofa. Booba tubaab bee fi ne. Mu ne ko foofu laa bëgg nga denc ma, te yow nag ma jullee. Troisièmement, bu ngeen ma jullee ba pare na ngeen ma wàcceel kaamil, na nga ko jiite yaag say rakk. Jullee gi may jullee damaa bëgg nga ñaan ca ñaan ak Abi Hurayra gëm jëlee ci yonent bi. Lii lépp maam Alaaji ko dénk maam Xalifa avant muy génn àdduna. Kon testament ngoog mënta ñàkk. Waaye jamono ji ku fi dénkaane su ma dee na ma jiw jullee, nga ne ah kii ah man naa am kii moo may njëkk a dee. Kii ni ma ko gisee la waaja waxoon rek ndeysaanam Siise Siise boo xam ne suñ mbokkam séeréelam Siise Siise mu féex dem ba am 40 at 50 at amul jabar. Ku ko wax mu ne kañ ngay takk jabar, xanaa doo wut jabar? Mu ne maa ngi yaakaar de, rawatina nag moom ren moom yaakaar naa lool jabar. Foo ko yaakaaree? Mu ne sama mag ngóor de am na ñaari jabar te moom xiiboon la, ragal naa dina dee ren, bu dee rek ma doon loo ñaari jabaram ya. Ndaw ku féex, ndaw ku féex, moom de foofu la teg ñaari jabaram yi. Doo takk jabar, doo takk jabar ba bëgg a dee. Mu ne ah ren de moom xam naa yaakaar lool, daanaa yaakaar nag, waaye ren la gën a dëggu. Sama mag ngóor moom de xiiboon la, aci la cax la, ragal naa mu dee ren, te buy dee rek ma doon ñaari jabaram ya. Yaakaaram ji foofu la ko teg. Su ko defee kon nag dénkaane ngoog, ba man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu laa yaxtasib. Nga dénkaane bu baax lii nag, ji bind ko mu leer, nga signé ko, bàyyi ko ñi nga xam ne ñoo nekk sa gannaaw. Waaye fii kat koo jàpp ne moom may njëkk a dee doo dénk kenn. Fokk nga rafet njortu ak yaakaar ju dëggu ne man daal yaakaar naa diw. Koo gis nga jàpp ne maa koy njëkk a dee rek mu jeex. Boo ko defee am jàmm ci ngay mën a dénkaane. Waaye ku jàpp ne yow ñëpp lay njëkk a dee koy dénk. Kon nag xam naa bu subaa ci waxtu wi ngeen topp ma ci kartanal Yàlla ak sañ-sañam. Lu ci rafet Yàlla la, lu ci ñaaw gàtt xam-xam ak ñàkk fasaax la. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu li unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Suba nag xam naa darsu bi mooy an nidaau rabia wa arbauna, mooy tolloog yaa ayyuhal lazina amanu iza laqitum lazina kafaru sahfan fala tuwalluhumul adbaara. Loolu nag ña ngi koy fekk tamit ci suratul Lanfaal. Jeexal naa ci Maayida boobu mooy yaa ayyuha ji ma firi moo ci mujj. Lanfaal nag lay dal ak yow, waaye loolu ña ngi koy fekk ca aaya 15 ba ca aaya 16 suratul Lanfaal mooy nekk suñ bopp darsu bi suba. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci barkeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
سبحان الخالق أنزله.